Këram, tudd na ay otoom. Est-ce que aussi un député ci Assemblée nationale tamit, diggante 2022 ak léegi, li mu fi yor yëpp ci ay biens?
Lan ak lan la fi yor ci ay biens?
Moo ko permettre, par exemple tudd nañ ci ay kër. Ay kër yu tabax.
Yi mu tudd yow Xam nga ko yow, confirmé nga ko.
Bien sûr, gis naa ay këram, par exemple këram bi ci Mbàkke Bari.
Waaw.
Loolu xaalis boobu ñu bari ñu ngi ñu bari ñu ngi posé wu la
Boo dalalee Cheikh boo dalalee suñu Cheikh nga laaj ko fu mu ko jëlee. En tout cas daal, li ëpp solo mooy moom joxuñu ko maanaam poste boo xam ne dañ koo dénk xaalisu réew ba mën na ko faa cibb, kenn dénk ko budget.
Pourtant Farba Ngom kenn dénkoon ko budget.
Mais xam nga par exemple dama ne Cheikh kenn dénk ko budget, kenn jox ko xaalis boo xam ne mën nañ ne mën na ko ëldëb. Léegi nag le reste, su fekkee dafa am ay bien wala dafa am oto wala dafa am kër, soo ko dalalee fii nga laaj ko sa kër geeg sa oto foo ko jëlee.
Lay tontu.
Non, tontu naa ci lu leer, dama ne la kenn dénk ko budget.
D'accord.
Xam nga tey par exemple ki nga xam ne dañ naan dafa sàcc xaalisu réew mi mooy ki nga xam ne dañ daan dénk budget.
Mais dañ fi arrêté ay nit yoo xam ne.
Nit ñi ñu fi arrêté, nit ñi ñu fi arrêté, kenn arrêté wu leen parce que dañoo am xaalis.
Non, dama ne.
Non, xaaral, Farba Ngom bi nga tudd.
Farba Ngom bi ñu koy Arrêté wu ko ne ko dañ la joxoon koppari réew mi.
Kenn arrêté wu ko. Déedéet, mais dañ ko arrêté ci ay foncier yoo xam ne état dafa dem ba ay rapport épinglé Farba Ngom, ñu ne foncier yii jaarul yoon, dossier bi jaarul yoon, dafa dugal loxoom ci lii, dafa dugal loxoom ci lii.
Te def na Waaw.
Est-ce que Cheikh Thioro dafa amagul loolu?
Déedéet.
Ah, c'est ça la vie.
Gisaguñ ko.
Léegi nag le reste mooy nit ki moom fi wërsëgam toll ak fi turam toll ak fi koomam toll, loolu moom moo koy justifier boppam.
Mais loolu tey xanaa yéen waa Pastef tey ngeen.
Non.
Ndax Macky Sall yàgg ngeen a toog di situer ay nit ñoo xam ne da ngeen toog seen
Non. Amul kenn ku ma mën a situer man koo xam ne dénkuñu la fond réew mi. Te temps Macky Sall sax par rapport ak temps bi, parce que tey bu doon tey mën nga ne enrichissement illicite la ñuy wax ak leneen ak leneen, ñoom dañoo supprimer enrichissement illicite. En tout cas li am solo mooy Cheikh Thioro Mbacké ab député dootu am daf cee boole na su ma demee ba perte benn bureau de vote de Touba bàyyi politique.
Loolu la wax.
Waaw, ci discours boobu am na ci. Léegi par contre ki nga xam ne dane la su ma jëlee li ma am ci Touba, politicien bi taxaw mitinam ne la su ma jëlee li ma am ci Touba, Touba dootul am. Est-ce que doo jàpp ne militantisme bi mu am ci Touba lay wax? Mais ñoom dañoo yeb sëriñ bi.
Mais léegi d'accord.
Xaaral ma wax la, xaaral.
Mën nga ko layal.
Non.
Politiquement.
Non, ba layuma. Da nga maa laaj, dama lay wax li ma gëm.
Non, si da nga ko layal parce que da nga jël mbir mi.
Non, attends. Mais émission bi nag neexul, xam nga tax neexul?
Waaw.
Soo ma laajee da nga may bàyyi ma développé.
Naa la bàyyi nga
Su ma développé ba pare nga laajaat ma.
Non, naa la bàyyi.
Mais soo ma laajee benn question may développé nga dagg ma, loolu amul sens.
Mais Abdou Diakhaté Saliou, am naa sañ-sañ wala boog am naa
Non, pour nga relancer ma sax, non, pour nga relancer ma, non, attends, attends, mais pour nga relancer ma sax day fekk Mais pour nga relancer ma day fekk ma wax deux mots wala trois mots, mais mot par mot nga may relancer, loolu du neexal émission Non, entre nous bu fekkee ne Non, attends.
am naa droit relance, Bien sûr, am naa droit relance. Bien sûr, avancé nga bu baax. Yow kay Yow kay par exemple tey yaa fi nekk avocat wu Cheikh Thioro.
Attends, attends. Déedéet.
Peut-être
Xam nga man musuma toog ci émission télé wala rajo bu mën a doon, demal nga vérifier sama émission yëpp may wax ci nit. Le fait que sax ngay tudd Cheikh di ma laaj may tontu, parce que damaa jàpp ne jot na li ngay wax nii ñu am ci ay leeral, te man am na lu ma ci mën a leeral.
Parce que moom mooy le coordonnateur.
Waaw, kon nag sànq li nga waxoon tontuwaat na sa laaj bi. Mooy lu tax mu fëgg dënam ne man la, parce que coordonnateur la moo tax mu wax ko.
D'accord.
Su nekkul coordonnateur du fëgg dënam ne man la. Beneen bi mooy su fekkee ne tey damaa gis ne département bi ñi fiy def politique, maanaam ñoom problème bi ñu am ak Pastef mooy amuñu lu ñu mën a opposé Pastef Touba.
Amuñu lu leen mën a.
Maanaam mënuñoo fekk benn cellule Pastef Touba ñu nangu ko ci seeni loxo. Mënuñoo fekk militant Pastef ñu nangu ko ci seeni loxo. Mënuñu ne militant Pastef moo fi wax lii wala moo fi def lii. Mais ça veut dire que ne tey man sax su ma waxee wala Cheikh Mouhamadou Mountakha am na coow lu fi amoon muy wax ci sëti Sëñ Touba yi, di leen delloo si waat, dañuy jël photo Cheikh Thioro ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom lay waxal. Bu Cheikh Thioro waxee dara wala président Ousmane Sonko wax dara, dal na président Ousmane Sonko bi mu ñëwee Touba bi mu ne xaalis bu léwul bi ñu am di Touba.
Dinañ ci ñëw.
Dañuy jël automatiquement aspect politique bi dégagé ko, indi sëriñ bi teg ci kanamam.
Mais est-ce que Buy wax tamit warut a mesurer ay parole am parce que.
Loolu yëpp Sëñ Touba. Non, attends. Ousmane Sonko li mu wax, je répète.
Homme politique kese warul tax yow tu promettre ba lu la neex mu war.
Ousmane Sonko lu ko neex ci politique mën na ko wax. Ci politique laa la wax.
Ah bon? Ah bon?
Lu ko neex ci politique.
Ah bon?
Xam nga lu tax mu war ko mën a wax?
Oui.
Parce que chef de parti la. Politicien la. Dafa am ay stratégie politique yu muy dégagé. Xam nga ñan ñoo raté.
Ba ci toog ne Touba xaalis bi fi dugg, xaalis bi sàcc la.
Loolu bi Loolu bi mu koy wax, te ñu gis ne am na ay directeur général yu ñëw Touba di jënd di def ay abus de confiance.
Non, loolu Mënuloo ko confirmer.
Non, xaaral. Si, mën naa ko confirmer, man maa koy wax. Comme man mi koy wax, da nga may bàyyi ma confirmer ko.
Bien sûr, ñëwal.
Man maay wax, man maay assumer samay responsabilité wax.
Ñëwal.
Y a des directeurs généraux yu ñëw Touba di def ay abus de conscience. Y a des ministres yu ñu fal yoo xam ne transport lañ leen dénk, ñu ne ko fa ñukk di massifier, di dugg ci kër yi, di génn, di yor ay mallette, di wax ak nit ñi. Ousmane Sonko bi muy wax loolu lay wax. Xam nga, may ma fii tuuti rek, bul ma dagg. Ci meeting bi dama leen wax ne leen ñun Pastef dafa bari ci ñun ñoo xam ne.
Touba lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, te sëñ Touba dañoo jàngal yar ñu. Sëñ bi dañoo jàngaloon nañu yaa ma'sara subbaanu, ñu ne waaw, mu ne ñu in xiftum xajal fa xat di moo taxaalumaa xalaa xamal. Sëñ bi dañoo wax yow waxambaane da ngaa ragal gàcc, nga ne waaw, mun la demal nga jàngi nga xam, te soo xamee ngay jëfandikoo li nga xam. Ñun suñu maam dañoo liggéeyal sëñ Touba ba mu gërëm leen, suñuy bàyyi liggéeyal doomi sëñ Touba ba mu gërëm leen. Ñun ñu am sensu liggéeyal doomi sëñ Touba. Xam nga ñun dañoo war a toog ne dañoo liggéeyal sëti sëñ Touba yi, mais ñu am sens sax bokk ci ñu liggéeyal doomi sëñ Touba. Kon ñun jommante nañ ak président Ousmane Sonko taxaw di wax baat boo xam ne ñun leer nañu ne ci Touba la ko jëmale spirituellement, ñuy toog di ko défendre wala ñuy toog di ci ànd ak moom fa mu ko waxee.
Mais yow kàddu Bu ko jëm siwul ci Touba.
Non, xaaral. Xaaral.
Abdou Diakhaté Saliou, xam nga sànq nee nga bëggoo nekk avocat di diable, mais li ngay def nii, c'est la même chose que être l'avocat du diable.
Non.
Ousmane Sonko taxaw ay ci meeting Mbacké.
Bu ñu waxee dara nga jël sëñ Touba exposé ko. Bu ñu bëggee opposé nañ wax ci politique, bu ñu bëggee opposé bu ñuy déplacé wax ji. Ousmane Sonko ba muy wax ay directeur, damaa wax li may wax ba nga dégg koo pare delluwaat ci ginnaaw.
Ay directeur.
Wala ab directeur sax laay wax.
Ay directeur, yow yaa ko tudd Ousmane Sonko.
Wala dama ne non, mais man maa wax li mu bëgg a wax. Ousmane Sonko bi wax li mu bëgg a wax pare, lan mooy ndey ñuy def émission? Mooy ñu décortiquer le message de Ousmane Sonko.
Voilà.
Xam nga tey émission bi am na lu ci ëppoon solo. Mooy 48 heures yooyu ñu toog décortiquer lan lañ fa def, xam naa dinañ ci ñëw.
Si, dinañ si ñëw.
Mais peut-être Ousmane Sonko bu waxee lépp, ñun bu ñu toogee def émission, lan la ñuy décortiquer? Ça veut dire que dafa wax li ngeen di tuddee yéen langue de barbare lay doon. Kon ñu ñëw man ak yow ñu koy décortiquer. Man la Ousmane Sonko sens bi mu wax fii la ko jëmale. Mooy que tey gis nañ Abibou Diop mu ñëw fi. Gis nañ Laat Ndiaye mu ñëw fi. Gis nañ keneen ak keneen.
Kon ñooñu dañoo ñëw ci département bi di jël ay nit.
Gis ay nit yu ñu jël jox leen DER, ay nit di audio naan est-ce que yow am nga mouvement, gaawal nga créer, gaawal defar sa affaire, DER bi ñu koy jox diw pour mu recouvrer, dañoo bëgg a xeex Touba te Touba dañ koo soxla te nangam financement yii lañ ko bëgg a amee. Gis ay audio yi fii yoo xam ne dañ naan jabaru président.
Non.
Non, li ma lay wax Waaw, da ngay déglu.
li ngay wax nii Nii Abdou Diakhaté Nga baal ma, mais li ngay wax nii vraiment nekkul lu taxaw quoi, lu ñu mën a jàpp.
Da ngay déglu ma wax. Lan moo taxaw?
Ay nit gis nañu leen ñuy préparer pour yóbbu seen dossier DER, kon ñooñu dañ leen di jënd.
Waxuma loolu de.
Mais xaalisu Dañ leen di fay.
Mais waxuma loolu. Mais waxuma li nga wax nii.
Ah, mais yow yaa ko waxee.
Déedéet, waxuma loolu.
Ah kay.
Waxuma ne ay nit ñi ngi préparé jël seen dossier yóbbu DER pour ñu def leen, waxuma loolu.
Waaw.
Dama ne ay audio fiit ñuy wax ay nit ne leen ndax am ngeen organisation. Seenu mbootaay gaaw leen ngeen pare.
Waaw, mais
parce que ci audio bi laa la wax li mu wax de. Daan ne waaw, daan ne li tax ñu jël DER jox ko ku dëkk Touba nangam diw. Président daf ko digal mu def nangam ak nangam ndax daa nekk ci xeex Pastef Touba, nii la koy xeexee. Man li mu wax dafa leer.
Waaw, mais léegi.
C'est-à-dire DER Sénégal yëpp ñoo ci bokk yam. Yow mën nga ci bindu, man mën naa ci bindu, te man mi sax naa ci bindu parce que liggéeykat laa. Waaye damaa ne la, bu ñu demee ba nga xam ne dañuy jël benn organe état, indi ko Touba ngir lan? Ngir ne dañuy dem xool organisation yi nekk Touba, financé leen ngir lan? Ngir ñu bàyyi Pastef dem jàpp ci ñeneen. Bu neexee Ousmane Sonko mu ne xaalis boobu ñu leen financé lewut. Lan mooy ndey nag bu Ousmane Sonko taxawee ne dañuy jël xaalis yu lewut di ko dugal Touba, wala diw taxaw ne bu ma jëlee li ma am Touba ñu Touba jeex, tegoo sa wayjur, tegoo sa mbokk, tegoo sa mag, nga jéggi fi ñëpp jël ki nga xam ne gis nga ñun dañuy fooye loo xam ne wallaahi alxasim day mett sama xol toujours. Sëñ Touba mi ñu fooyee ñun les politique nañ ko ba. Politique bi nañ ci génne sëñ bi. Gis nga am na ay mandaari yu tekkiwul dara yoo xam ne depuis ñu dégg ñu ne ay passeport diplomatie commencé confiance des militants. D'accord, wante dama gëm ne man yoonu murit, ñun ñii di def politique, ñu ngi koy bëgg a yàq te dañ ko war a génne ci politique bi. Man li may wax dafa kawe li ngay wax.
D'accord.
Dama gëm ne.